ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ko jëm na ci combat bu am solo mu war a nekk le 1er janvier, dox ci diggante Modou Lo, le roi des arènes. Ñu gis sortem passé digganteem ak Ama Baldé, mais digganteem ak Ama Baldé bi passé, jàngat bi nga ci am lan la? Yaa ngi woon ci làmb ji di seetaan.
Combat Muudu Ama, mu daa def fi góor, daa def fi góor, yëfi cola def. Jaani co bu lay màtt da lay nëbbatu, doo ko seen. Bu leen cappit daw làqu dangar ji yéeg nga dee. Muudu daa nëbb boppam Ama, Ama fésal boppam. Am ci lenn ci lu ko daan, loolu du ma ko fésal, du ma ko wax. Waaw, loolu dafa, ndax loolu dafa xaw a laal ci yeneen côté te duggaguñ ca. Am ci leneen loo xam ne daf koo xaw a nax. Man bu ma nee ci suuf, ñaanal Balla Gaye ñaari yoon contre Modou Lo, ñaanal ba Bombardier contre Modou Lo, am ci Modou Lo ñetti ndam. Lu ma tële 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 tëlee ñaan kuy bëreeg Modou Lo, waroo ma fee bàyyi. War ngaa xam ne xam naa saraxam, xam naa saraxu Modou Lo.
Moo tax kon ci làmb ji kon nga xaacu bëgg a wàcc, gars yi ñu la doo wàcc.
Gars yi ne ma doo wàcc. Combat am ak Boy Niang bii nag, du ma ci ñaan, du ma ci sarxe. Bu Boy Niang indee milliard, déedéet, du ma ko ñaan.
Lu tax loolu?
Du ñëw ci man moom Boy Niang. Waaw, méréwu ma ko, jotewuñ dara. Muudoot du ñëw ci man, waaye man maa dut ñaan ci combat bi.
Mais la moo tax lu waral lool? Su ma jumlee Boy Niang mas nga seq ak moom ci wàllum ñaan.
Waaw, contre Garga Mbossé la. Boy Niang kenn boolewuñu. Oto la dawal ba tollu sama kër rek, ma génne di gàttandu samay nag, Yàlla boole ñu mu jàdd di ko baax. Déplacé naa dem ba seen biir kër, toog ci seen saal waxtaan. Contre Garga, combat ba jeex, jeex na. Dama laa waxoon ne la bu fekkee waxante woon naa ci ak nit lu ma war a fay te fayu ma ko, bàyyi naa ko ngir Yàlla. Ndax Boy Niang nag lu bon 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 bon, ma ngi ànd ak koo xam ne bu ma séenee ne ma sëriñ na nga def, muy Cheikh Niang. Waaw, doon nit ku baax. Yi nit ñi di wax yépp, man topp ma yooyu, man li ma woon rek laa gis. Waaw, doon nit ku baax nag. Waaw, mais combat boobu du ma ci ñaan, du ma ci ñaanlu. Waaw, li ma waxoon daal, danaa solo rafet, toog ca kaw tribune ba di seetaan que le meilleur gagne.
Indi nga Balla Gaye contre Bombardier, non, contre Boy Niang, ngeen jëflante, Boy Niang am ndam ci kaw Balla Gaye. Xam nga Boy Niang ni macha Allah am na ay bagages yu nekk ci moom. Jëm na ci combat moom ak Modou Lo. Modou Lo, ñu gis combat bi passé digganteem ak Ama Baldé, ñu bëri ni Modou Lo indiwul dara ci gàllaaj, takkaay yu bëriwul, ndax tey loolu.
Muudu gàllaaj kese la. Kese.
Kon bi passé kon da koo nëbb.
Kese kese kese. Kuñ ne Modou Lo indiwul gàllaaj doo ko gëm. Modou Lo indiwul gàllaaj contre Ama, kenn du ko gëm. Boy Niang it fa mu tegoon tànkam bu ko fa teggi, xam nga ñam naa ko, neex na, banaa ko, kenn du ko def. Ñëw na daan champion bu toll ni Balla Gaye, fa mu jaar ba daan ko na fa jaaraat te dem wuti doole. Ndax lu gàllaaj gi bari bari, doole yi jiitu ak mën a bëri.
Tey noo gisee ñaari mbëri, Modou ak Boy Niang?
Modou am na doole.
Face à face ñoom ñaar, xëccante bi fii.
Boy Niang am doole. La ma ci gën a neex ci diggante Modou Boy Niang, respect bi ñuy doxale seen diggante. Waaw, respect bi. Modou dépassé na fii mu nekk fu mu yàqee làmb, comme li ma wax ci Balla Gaye. Modou bu bawoon làmb tey mu yem feet neex na, def na fi lu kenn deful. Taay ba matul taayu mbër yi, doole ja matul doole mbër yi. Nga doon góor xuus ci biir góor ñi ba duma ci ñu bari. Waaw, ba duma ci ñu bari. Loola ngay xamee ne góor la te daa làmbe. Daa làmbe te diggam ak Papis, Yàlla na ko saa borom gën a dëgëral, Yàlla bu fa saytaane xaj. Waaw, seen diggante Papis, bu gaa yi dégg yëf yi nag jàpp ne damaa soxla ñuy contacter te déedéet, day góor te mën naa bëgg góor ku ma neex la.
Dafa mel ni Papis kay ni muy dugg ci làmb dañ ci gis sa bopp ci moom.
Bu baax, day góor, ni may duggee rek lay dugge. Papis matul 100 kilos te gaynde la, te jàpp na ni une tonne bu taxaw ci kanamam mu duma la, te loolu laa gëm man, te moom la gëm moom Papis.
Waaye tamit yow gis nañ boo ñëw ci làmb tamit xadar gi ngay àndaale, macha Allah.
Moo tax ma sant Sëñ Tuubaa bi ma dikkee sama kër toog, Yàlla dogal contre Ama Baldé, Modou Lo jubóowu ma ak Ama. Maak Papis ci géew, mu sol jàllaabeem boobu, ma takk samay giri ma ko, ñu daw dalante maak moom, dellu si waat dalante. Bu yoree lu baax luy daan, ma yor lu baax luy daan.
lu koy xew
Bu ma gisee ne awma ndam ñu xeex, bu gisee ne amul ndam ñu xeex. Mbër yi duñ bëri.
Gis nañ diggante.
Day góor.
Gis nañ diggante Balla Gaye 2 ak kan? Balla Gaye bi muy bëre kan? Am na ku muy bëre nga dajeeg Baye Ndiaye ci biir géew mu yor béjjën.
Bombardier, waaw, góor la. Loolu moom laay faral di wax toujours, day góor, moom la ma neexee, moom la ma neexee. Xam nga kër Baye ñoom daal daa am lu ma leen téye, du ma bëgg di wax ci ñoom, mais dafa am lu ma leen téye. Sénégal nag boo yoree million Doomu aadama wax ci yow ñu ne xaalis ba la. Neexalatuma ko Yàlla bind, dama ne la man daam rek laay liggéeyal mu Sëñ Tuubaa. Du ma ne kenn gis naa Yàlla te gisuma Yàlla, du ma doxe noonu. Bu ma la toppee ne la kar ñaari fan ñett jëloo ma banaa la. Boo ma soxlaa danga ma woo. Ba ma daan def yenn damaa toll woon ci fuñ ma doon yëglee. May ñëw géew di sonn fii mu ne kilifa laa, dañ maa yëg. Dootuma sonn teew, xam nga ma, fekk nga ma Ndakaaru sama kër. Kon xam nga ne man kilifa laa. Léegi nag yëg nañ ma, dootuma jóg di yëgle. Déedéet, Sëñ Tuubaa dimbali na ma ni mu dimbalee jaam ñëpp.
Tey Modou Lo, Boy Niang, koo jàpp ni ginnaaw gi moo gën a tàng wala yaa ngi koy gis si moom mu koy indi muy lu doy war?
Waaw, am na lu ma ci gis waaye dama ko dul bëgg a wax. Ndax am na ci loolu mbër mu ko yor bu bis baa mooy daan. Xam nga dinaa la ko wax mais après dinaa la leeral ne la lii ak lii waaye après.
Mais laa gis nga si jël.
Waaw. Bañ a am. Luy gis nga ci jël, bu ñu bëree rek jël am. Bu ñuy bëree jël di am.
Des fois kat gaa yi gis kat door mu daan wala gaa yi gis kat combat machine wala combat bu nga xam te ne bii ci li muy jeexee mooy loolu.
Waa sëriñ yi wax loolu ñëpp, est-ce que bàyyi ngeen leen xel yéen journalistes yi? Fenkat a ci bari dañ lay junj. Déedéet, est-ce que tëbagun nga tëb rek gis benn sëriñ directement rek combat bi ñëw nii Boy Niang Modou Lo, mu ne la Modou Lo mooy daan da koy dóor mu daan wala Modou Lo mooy daan da koy mboot, ndax gisaguñu benn sëriñ. Sëriñ boo ci defal interview mu d'accord ne kee mooy daan ba wax kooka, del si waatal ci man ñu def interview ma contre ko farakam wax teg sama oto. Waaw, loolu laay bëgg, damay liggéey, ay ndaw lañ. Ku ñemee fés laa la wax génn directement ci combat bi ne diw mooy daan te nii lay daane, nga xam ne da ko wax mu leer. Waxuma nag junj ay diw a gën a jekk tey bu subaa kay jekk diw a gën a ci donkaas yi, loolu rek ngay dégg ñëw, waaye kenn néegu la ci diw mi mooy daan. Léegi ñoom du xaalis la ñuy wut, xam nañu diw moom mooy daan, nee nañ dañoo mën a seet fas yaay daw ca France, xaw ma jakkoot lañ ko tudde, xaw ma nañ ma wax ñetti fas yi raw ne ma 1 2 3 ñooy raw, ma carte ci gagné. Nañ ma wax match bi naar bi la, xaw ma nañ ma wax kii waaw dama ko xamul ni mu tudd, waaw nañ ma wax ne ma diway dugal naa nga ma naa ci match yi, ma carte ci gagné. Lu tax mënuñ ko? Xamuñ ko. Yooyu nañ ko bàyyi di gëlëmal gaa yi. Moo li ma la waxoon, encaissé xaalisu mbër toog sa kër nañ ko ba. Bu juumee nga naan ko da ngaa war def singoor ga ci gauche droite nga ko def moo la daan. Déedéet, déedéet. Boo laajee millions yi jàmbur cëppeelul ci géew xataraayu. Bu ndam amee ngeen reetaan, bu leneen amee nga lëng ko ngeen ñibbi. Yàlla mooy maye mooy xañe. Gaa yi wax ñëpp ñu ci baree baree bare bu ñu nelawee sax duñ gént.
Mais tey combat ba mën na am door mu daanu Modou Boy Niang.
Mën naa am dóor mu daanu. Ayo Boy Niang boxeur la di.
Tey gis nga Boy Niang day xeex xeexu réglementaire di xeexu boxe, mais tey Modou Lo xeexu làmb lay xeexee di yor ay làmb yi nga xam te ne bii macha Allah.
Modou nii mu def contre Ama, bu ñaan ñëwut dara ñëwut ñu waxtaan ci làmb, bu ko dee def daan ko du yomb. Mbër day wor. Ama da ko gëdd mu xaaj géew bi ne ko du arrière naa. Ama daw topp ko mu ne ko delloo naa la saan bi daa lay dàq bukki laa fi nga ma dàq fi laa jëm si. Bu ko dee def góor du ko daan te mu day góor. Bu mu dëggal boppam naan damay sampu, kenn du ko def.
Combat bi ñu ko dëggal muy xeex.
Bañ a xeex, Modou góor du ko dàq xeex. Waaw, na samp jaaga xeex. Bu arbitre soufflé mu dagg jéng yi fetal jaar. Waaw, Modou buñ ko dóoroon ci làmb mu daanu sax ñaawatut. Déedéet, def na fi góor nu ne. Def na fi góor nu ne ak tàkkusaan. Buñ ko dóoree mu daanu ñaawatut. Waaw, li bon daa daw ba daanu. Waaye daa bëre ba daanu du gàcce.
Ñoom dañ ne roi bi fi ñu toll dañ koy yóbbaale combat bi dañ ciy am ndam.
Bu ko neexee mën naa bëree kii daan dem toog këram ne bëreetuma lu ko waaye di def, waaye ngala bu bëree kii daan na ma may ramas nag, maa ko daan ñaari yoon te maa ngi géejawaay. Waaw.
Ñaari bëri ku gën a jekk?
Ñoom ñaar ñëpp a jekk. Ñëpp a jekk. Mu du jekk na, Ama jekk, Boy Niang jekk, astafurlah. Ama it may taxawlu fa di ko nuyu nag, day sama xarit, lii lu ma bëgg mu jot ci la, dama ko bëgg Sëñ Tuubaa boole na Ama Balde. Léegi tey man dootuma mën a ñaanal mbër, xam nga lu tax? Ñëppay doon say xarit. Dama ciy àgg ci dootuma mën a ñaanal mbër. Booy seetaan da ngaa est-ce que kii kon fi miste wut? Waaw, parce que ku ne doon xaritam. Ñooñu nag ñoo sàkku si xarit gi ñoom. Mais man benn mbër laa mas a sàkku xaritoo ak moom muy soq. Mosuma koo joxub téere. Bu ko ci jëmeet ñaanalu ma ko ndax ñëwut ci man. Bu ca dikkee ma ngemb ko taal sama oto gunge ko te laajuma ko juróom. Waaw.
Kon tey bu ñëwoon ci combat bi une semaine.
Bu dikkee ne ma gunge ma semaine bii rek ma gunge ko. Ci semaine bii tey laa la ko wax. Di altine nga ñëw sama kër. Bu dikkee rek ma gunge ko.
Altine bii ñëw lay bëre.
Bu dikkut du ma dem, waaye bu dikkee ma gunge ko. Waaw. Lu ma gëm laa lay wax.
Bu dikkee luy am?
Ah, ma wuti ndam, ma ñaan Yàlla mi ma daan may mu may ma. Waaw. Damaa namm biir arène nationale te gunge fa jàmbar. Waaw. Kaa bëggoon na gunge laa gunge wut muy Ama. Waaw.
Mais bëgg gunge Ama Baldé lan la? Da nga ko ñeewantal? Yërmande wala la?
Maa ngi nii ne la Papis daf maa neex. Papis damaa jox ñaar dërëm. Warut oto bu ma warut, dëkkewut kër gu ma dëkkewut. Mais damaa neex, day góor ni muy mel moo ma neex melokaan wax. Parce que daa bëgg muudu te jàpp na ne toujours mooy am ndam. Waaw, toujours lu mu waxoon bu arbitre soufflé muudu xaar Ama nangami minute ma ñibbi. La mu wax dëgg la de. Bi Ama ñëwee muudu da koo delloo ne ko nan dem. Waaye man Ama damaa neex.
Tey bu ma doon condamné ne Ama lii ak lii moo ko daan, première chose dama naan ca gunge ba. Waaw. Waaw, man ba tey damaa gisul maalo, xaw ma dama koo xàmmewut maalo si. Waaw. Gisuma ko, xaw ma dama, waaw, xàmmewu ma ko. Waaye ci biir géew rek maalo mujjoon ca. Ak xadar jaa xame woon maalo, ñu may ko battement mu liggéey li mu war a liggéey lépp, day neex. Te sayen seet nii nuy def mbër fay ab sëriñ ay millions mu ñëw nga naan ko benn une minute nga am ak déet, nañ ko bàyyi ngir Yàlla. Nañ bàyyi gaa yi ñu liggéey. Cosaanu làmb passé wut bàkku ak xarga fuufa, bu ci jógee mu ñaaw. Buñ nee ba ñuy soli gant, kenn ku ci nekk sumee ko defoo dara rafetatut. Culture moom mooy takk xuñur xuñur. Ñu werante gàllaaj, nañ fetalante mbaa ñu dóorantey paaka. Du médecin ko mën a faj de. Piqûre bi ma la ko piqûre boo jamoo doo bënn, man gisaguma ko. Te man boo jógoon yor paaka fu la neex jàmm fii ma toog. Boo ma néegu ta jam fu la neex jàmm. Waaw, te der bu xees laa yor, te borom der bu xees a gën a jafee defal tul.
Mais dama ñëw fii léegi am looy essayé di ko testé ci mala yi. Xaw ma takk til lañ koy xaw ma, mais sëñ bi tamit nag yow.
Kum neex ci Sénégal ñëwal ma jox la. Dañ ne guy tàkk ak gudul tàkk, man gi du tàkk mënuma ko. Waaye mala bu la neex takkal ko dóor bal. Bu la loolu doyut takkal ma dóor ma bal.
Ah, man de du ma ñëw gis sa fital nga yor nga tiim mala bi di.
Noonu laay doxee. Teyit boo fetalee du tàkk. Dañoo dem ba asafurlaa du rey. Tëf lay def ci kawam nga bàyyi ko mu dem fori. Du ko wàññi dara. Daa am yoo xam ne daa bàttinu, du sax ngay fàngaaral di wane yenn yi, di wane yenn yi. Waaye gaa yi naan kortier laa, nañ wuti xam-xam. Man xam-xam daa koo donn. Dama ne la xam-xam dama koo donn ci samay maam. Waaw. Ñun liñ boole bu ñu amul xam-xam gàlli. Waaye dañ koo boole jàngi ba jàngi jotee wuti métier. Am ko. Wëlbatiku nag di liggéey. Gëm ko. Waaye xamoo dara, teg say butéel, samp ay njaq ak i ndaa. Fa ngay mujj mooy silmaxa, mbaa muuma, mbaa doom ju tekkiwu dara, mbaa të am doom. Bari na gaa yu ma dégg ci télé bi gàññi ñu naan la lii mooy maye doom, lii koo ci dem ci jamono amul doom, man xam naa leen. Ma xam leen, waaw. Léegi nga mën a maye garab guy tax am doom te amoo doom. Am ci ñoo xam ne garab yi ngóora lañ lay wax te ña ngi koy sàkku ju feneen. Bu ngoon jotee mënuñ seeni soxna dara. Mais loolu fen la. Ak i tappale. Ak di wax ci politique bi te xamoo nu réew mi demee, xamuñu élection dana am wala du am sax. Di sóob.
Élection dina am.
Ah waaw, loolu est-ce que war na maa wax ci politique? Man ci làmb laa doon wax. Non, man damaa far moo tax mënuma, waaw, damaa far. Waaw, man damaa am koo xam ne dama koo bëgg, far ci moom. Ah waaw. Day sama xarit. Boubacar Camara di sama xarit. Ñaari ñooñu ku ci nekk soxla réew mi. May naa leen temps nag ba boo delsee ci laay wax. Lundi tey bi ba muy delsi, bu ma déggul Mame Boye Diao, gisewuñ. Boo ñëwee danaa la wax ni yëf yi demee ëllëg, mais mënuguma wax te dégguma ko. Parce que damay bañ a juum. Mënuma wax te dégguma ko. Am lu may lancé lu jafe. Xaalis taxut ma koy lancé. Alal taxut ma koy lancé. Bëgguma audience boobu ngir àdduna dégg ko ne alal lay wut. Dafa am lu ma soxla. Soxla ko wax te kilifa réew mi laa ko bëgg a waxal. Audience laa bëgg directement pour toog ak président Macky Sall. Waaw.
Am loo war a wax ci réew mi.
Ci lu wér damay toog ak moom wax ko ko muy dégg. Ku ko gën a jege te man maa contacté, na ma woo ci 284 63 69.
Mais tey li nga ko bëgg a wax tey moom tey luy njariñ réew mi la wala njariñam la moom?
Njariñul réew mi la, njariñam.
Mais moom li ko fi dese bariwul.
Macky njariñu est-ce que da nga koo yaakaar?
Ah, moom nekkatul candidat.
Foo nekk du Touba. Xam nga fooy fanaani tey. Du da ngaa bëgg a dem Dakar rek. Waaw, bëgg rek nga def. Neexum ngont nag. Xam fa ngay fanaani ko gën. Ku la ne élection dana am.
Ah, da nga jàpp ne du am yow.
Déet, dama lay laaj rek, ku la ne du am ak ku la ne am, niw ma dana am, niw ma du am.
Nit ñi dañoo jàpp ne que dina am.
Waaw, man mii ma jàpp Man mii ma jàpp ne dana am.
ci programme.
Mais ku la ne bu élection amee, ka fiy toog du doon nitu Macky. Waaw, man naa ne de. Waaw, mën nañoo dem sax ba élection war a am, sëñ bi tubaarkàlla leneen xew. Waaw, Yàlla rek a man. Waaw, man naa li ma bëgg daal man, buñ jàpp ne ñii di bind ay rapport, xaw ma demande la, xaw ma gis Macky di ko ñaan 10 millions, 15 millions wala oto, yooyu ñoruma. Man président laa soxla. Ba mu toogee ba tey mosuma koo wax. Ñu dem bañ ne 2 mois, 3 mois des ci élection yi, ma soxlaal ko sama bopp. Di fipp ngir bëgg koo gis. Mënumaa bind français di ko jaar fenn, mënumaa jox kenn lettre naan ko kii laa soxla. Man maa ko bëgg a gis toog ak moom. Bu loolu mënta nekk, na ma Amadou Sall woo. Waaw, na ma woo. Fu mu mën a amee sama numéro, na ma woo. Ma wax ci li ma bëgg a wax. Waaw, ma wax ci li ma bëgg a wax. Waaw, di ñaanalaat sëriñ si nag ñi ci biir làmb ji. Ñëpp Yàlla ñu suñ borom doolee musal. Ñoom ñëpp, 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 man awma ci noonu. Waaw, wax a jafe, mais awma ci noonu. Ñëpp samay xarit lañ. Waaw, ñëpp.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Maa gën a kontaan ndax cër bi ak yar bi, defe naa gëj na maa wax ci benn site. Waaw, gëj na maa wax ci benn site. Te it lu jiitu Màggalu Tuubaa ci Lamine laa fi waxoon, kenn déggaatuma ci benn site bu dul yow. Ñëpp samay xarit lañ nag. Pël bu rafet sama xarit la.
Moom Lamine moomu ba ci ki njëkk a waaw Fadam mooy sama xarit bu njëkk sax nag. Lu baree ngi xew ci Sidi Fadama. Lu bari te moom tiitaroo bu ko dikkut sax ne ma kaay ma jël la. Te lu bari Fadama sama xarit la. Sama xarit li tax ma koy gëjë woo, da nga koy woo ma ne la bu ma paree wàlla du la woo ma ba ko. Man ku ma dud woo du ma la woo. Te bu ma la woo jëloo du ma la woowaat. Noonu laay fonctionné. Di nuyu Cheikh Dieng sama xarit, am di Dieng Masata Fall.
Daa war takk ñaareel.
Di siyaare Baye Ada Fall, waa dafa ragal. Di nuyu Bàcci Njaay sama rakk. Di siyaare koñ bi ma dëkk yépp. Nga xam ne awma fi noonu. Xale yu ndaw yeeg mag ñi ñëpp samay xarit lañ. Man awma noonu, Yàlla moo dogal loolu. Ñëpp samay xarit lañ. Waaw, koñ bi ma dëkk. Wax dëgg Yàlla, buñ doon bàyyi nit ngiru tàngoor bàyyi ma. Ndax ni may duggee ci làmb parfois ni laay mel ci Madiana. Génn ŋaat ŋaati doo soli dàll, ñu naan fu mu jëm, nga def yëfi dof del si waat toog, ñu mën laa ñu comprendre la. Loolu cant la, sant naa ci suñ borom. Waaw, te ñi naan Kortier laa, nañ ma neexal ñëw jël si ci xam-xam bi ma yor, bëgguma koo deewaale. Waaw, nañ ma neexal. Ku ci yoom wooteel, ku mënta am doom wooteel. Loolu leer na. Ku bëgg bayre na nga woote, ku bëgg tul yaram bu dër na nga woote, ku bëgg tàkkatil wooteel. Waaw, ku tukki mu jafelaat wooteel, ñu xool am fu ñu jaar ak yow. Moo gën ñoom ñooñu ku ci am ku të ci yooyu yi nga di ci jéem jëluñ ci suuf ñu dimbale la ci te duñ ci feeñ. Ña ngi koy séq ak ñu bari. Bu ma doon lim fii di weer tuddal la 1000 sëriñ am di sa mag, leer na ko ne bari na ñuy roote fii. Waaye loolu mooy àdduna. Xam-xam ñi ko judduwaale bariwul. Waaw, ñi ko judduwaale bariwul, bariwul. Te lii ma def it bariwul ñu ko ñemee def de. Toog ne ku ne Kortier laa na woox ku ma mas a jox bagage ne ma jox naa la bagage. Waaw, kon ma mas a jox bagage.
Kuy làqatu dina maa ngi nii.
Déedéet, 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 koy làqatu du ne maa ngi noonu, maa ngi nii Touba. Bu ma fi nee maa ngi Madiana gii, dem ma fenn garage u Daaru Mbaari Madiana. Bu ma nee Dakar maa ngi Ouest Foire. Bu ma nee Jolof maa ngi diggante Dooji ci Long, dem ma feneen wala jafe. Bu ma nee Mbuur maa ngi Sali. Kon na butuuma. Waaw, à part na parfois maa ngi ci biti, léeg-léeg maa nga Niger, maa nga Burkina, maa nga Ghana, xeet yooyu di lijjanti sama bopp di delsi. Waaw, foofaat la ma fay jëlee bu dee mooy Kortier. Kon Kortier yaatu na, ndax bu fekkee mënumaa moccu tànk, dem ca Gana dégg fa ko mën a mocc tànk, ma ñëw tarbiyewu ko, neexal ko, ne ko nu ñuy mocc tànk, mu ne ma nii ak nii la, ma mokkal ko, jox ko la moom. Loolu daa koo jàng ba man ko. Loolu dama ko tarbiyewu, du Kortier. Loolu sant la. Waaw, suñ borom mooy suturaal bu baax a baax a baax. Waaye Lancé daal mooy président bëgg naa koo gis mbaa ma gis ku ko gis ñu waxtaan.
jaajëfal bu baax.
Waaw, loolu nag sama mbiri bopp la. Keneen koo ma laaj ci ku dut moom du ma ca mën a sori. Waaw, du ma mën a wax ci kenn. Waaw, moo tax léeg-léeg ni ñëw dégg ma micro ne ma Sonko, ma ne ko ma ca waxee juum. Nit boo xamul ci moom dara, boo waxee ci moom dara juum. Waaw, te toll na foo xam ne Sénégal bëgg nañ ko, te ko bañ ko la saaga, bañ ko la xas, ka gone ya bëgg da nga koy bañ a saboote. Ndax man saaga ma ci télé moom yàq la, ndax du ma ko déglu. Waaye ku ma jan lool nga saaga ma, koo mën a doon ma duma la. Loolu laay gëm, damaa jàpp ne maa man ñëpp. Waa ci boo ma tooñee, bu ma la tooñee sukkuraamal la. Man loolu laa gëm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.